Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen taxaw seetlu de l'actualité bi dama koy jëmale ci ñaari jëmm yi, muy Mame Makhtar Gueye Jamra, waaye ci Khoureychi Thiam bi nga xam ne Pastef la bokk. Ma ñëw d'abord ci Mame Makhtar Gueye Jamra. Dama ko gis mu dem section de recherche, xaw ma cybersécurité, ne day défendre Badara Gadiaga mi nga xam ne dafa toog ci penc saaga. Moonte day Mame Makhtar Gueye Jamra, ku sa làmmañ tarxiis sax mu dem porter ji la plainte, ne yaa ngi wax discours contraire aux bonnes mœurs, yaa ngi yàq jikko yi. Nga dem di défendre nit koo xam ne dafa saaga. Moo tax sa xeex bi ngay xeex di porter nit plainte, naan dangay xeex pour jikko yi baax Sénégal et cetera, c'est pas un combat sincère, combat naafeq la. Loolu rek firnde la ci. Yow miy dem di défendre ab saagakat taq ci rip, yaay taxaw di porter plainte bu nit saagaa ci penc wala mu way way woo xam ne dangaa jàpp ne lam ca wax baaxul, lam ca jublu baaxul, ngay dem di défendre ab saagakat. Kon yow, wax dëgg fa Yàlla, liñ naan naafeq munaafiqoon nga ci sa combat, sa combat sincère. Kon képp koo fi porté te plainte mu dem ne daa wuyu ji rek, daa ñàkk fayda. Yow, tu n'es plus apte à porter un combat pour les bonnes mœurs, parce que dangaa dem défendre ji koo xam ne wax ju ñaaw la wax ci penc, muy baatab yàkkataan, mu teg ko ci gor goo xam ne yoon a ko setal, nga dem di ko défendre. Kon yow, tu n'es pas sincère. Benn nit rek ngay combattre, muy Ousmane Sonko. Benn nit dangay xaar jël muy Ousmane Sonko, waaye du ko mës a gis. Gis naa nag démb état Sénégal génne communiqué, ministère des Affaires étrangères dakkal benn rassemblement boo xam ne ambassade Pays-Bas moo ko bëggoon woote pour promotion borom ñaari tur yi. Doon naa toog nag ci journée bi yépp di xaar position Jamra, lan la ci Mame Makhtar Gueye di wax. Doon xaar mu féliciter état du Sénégal, puisque nee na combat am contre borom ñaari tur yi la. Gisuma mu féliciter ko. Moom da koo bañ ba day dem di inventé lu amul, naan ñaari nit dañ doon sëy mosquée de la Divinité, mu dem di ko colporter ci réseaux sociaux yi comme si dëgg la, ba waa mosquée de la Divinité génn communiqué daal ne bés bu ñu déggatee kenn jëkkati baat boobu di ko jëmal ci mosquée bi, dana la porter plainte. Kon yàkkamti jëlu Ousmane Sonko lay wut, di langaamu ci dossier borom ñaari tur yi pour fexeel Ousmane Sonko, pour yàq deram, moom Mame Makhtar Gueye Jamra. Ndax démb li xew rek firnde la ci. Nga toog, état génne communiqué courageux wax ci rassemblement boo xam ne ambassade Pays-Bas moo ko doon organisé, état dakkal ko ne ñun du ñu ànd ci duy promouvoir borom ñaari tur yi, te génnoo félicité leen, te nga ne loolu sa combat la. Kon yow, mbiru borom ñaari tur yi intéressé wala yow, Ousmane Sonko moo la intéressé, nooy def ba yàq deram. Waaye du ko mës a am, incha Allah. Dinañ leen feeñal yéen ñëpp ci seeni jëf, ndax seeni jëf mooy feeñal yéen seen bopp, yéenay feeñal seen bopp. Ma ñëw nag ci Khoureychi Thiam bi nga xam ne moo bokk Pastef. Dama ko gis démb ñu parrainel ko làmb. Misaal mi ci bés bi moom, dafa koo gis benn bés mu ne jub, jubal, jubbanti, jubóole. Nee na day jubóole sénégalais yi, day jubóole sénégalais ak ñi sàccoon seen alal ak ñi rey seen doom yi. Nga dem ñu parrainé la làmb joo xam ne ñaari mbër yi sax mënoo leen jubale. Yow ku mënul jubóole ñaari mbër, ndax mën naa jubóole Sénégal? Dëgër fit weesuwul loolu. Donc li nga def nii démb, jàpp naa ne bokkul ci ADN Pastef. Ñun mosuñoo politiquer nii, ñu ñuy tuddee ay xawaare ak ay xew, ñu yëkkati suñu xaalis di fa def. Je pèse bien mes mots nag, parce que jàpp naa ne kañ nga fi bañ lay tuddee làmb, kañ nga fi bañ lay parrainer làmb, kañ nga fi ba nit di jël micro central am di la campagne avant l'heure, naan la mairie Dakar? Mairie Dakar ko koy jiite, Ousmane Sonko koy désigné. Yaa ngi campagne nag. Bu fekkoon ne lii mooy tax nit di gañe gox, Macky Sall du fi jug, ndax ay milliards am la yoroon di parrainer ay làmb. Am nañu la fi jut, ñoom Barthélémy Dias di parrainer ay bés, anañu? Kon sénégalais ñoo dépassé façon de faire cette politique là, ay lobbying, ay clan, ay neexalaate, nit ñi di la tagg, nga jàpp ne loolu mën naa tax nga am sympathie sénégalais yi. Sénégalais dañoo tourné page bi façon bi. Fi ñu lay xaare mooy lañ la dénk, muy fond boobu nga xam ne pour diaspora bi la, nga fexe ba mu jariñ diaspora bi. Foofu lañ lay xaare ci sa bilan boobu. Xëy na moo la mën a jàppale boo amee prétention jiite mairie Dakar, waaye du toog ñu lay tuddee ay làmb. Ña fa nekk ñépp nga xam ne seen taxawaay démb ak barki démb gisoon nañ ko. Mbër yu bari Macky Sall la ñu àndaloon dans la répression sanglante qui a coûté la vie à 80 Sénégalais. Ñooñu ngay parrainer tey. Kon jàpp naa ne xaw ma kan mooy sa conseiller marketing, xaw ma kan mooy sa conseiller personnel, mais juumloo na la bu baax. Ça, c'est pas l'ADN du Pastef. Ñun argument la ñu mës a gañee gox yépp ak ñu dénkuñu wala ñu fañ bërëb ya ñu nekkoon di liggéey, ñu wane fa ak njub, sénégalais wóolu ñu, dénkuñu ay gox. Am na ñoo xam ne ku ci mel ni Djamil Sané Parcelles, waa Parcelles xamuñu ko woon sax. Ousmane Sonko moo ne moo ko def ci liste bu jiite Parcelles, mu gañe ko. Kon kuy falu mairie de Dakar, Ousmane Sonko koy désigné. Du sa lii mooy tax nga gañe, waxuma la quartier de, waaye pantre sax Dakar lii mën na tax nga gañe ko. Donc di wax Khoureychi, Parrainage bi ñu doon xaar nga def ko, fi ñu la doon xaar nga parrainé ko mooy les vacances agricoles patriotiques, VAP yi. VAP yi lañ doon xaar nga parrainé ko ak xaalis boobu. Ci VAP yi lañ ko doon xaar. Moo gën ngay parrainé mbër yoo xam ne avant ñoo jug ca jotaay wa doon nañ xeex comme ay fauve, ngay parrainé ay fauve ñoo xam ne dañuy xeex comme ay fauve, nga parrainé leen. Yow mu ne da ngay jubóole Sénégal, mënoo sax jubóole ñaari mbër yooyu, ndax avant ndaje ma di tas, dóor nañ, dóorante nañ fa ay kurfañ, sànnante fa ay seize. Ñooñu nga ne ñoom ngay parrainé, alors que t'avais la possibilité nga parrainer les vacances agricoles patriotiques, ndax ñu ngi en grande vacances. Bu doon initiative bu rafet jamono bi Pastef di nekkee dans l'opposition bi ñëwee au pouvoir, gis nañ ne dafa stand by. Ñan ñoo ko waroon a jëmmal? Yéen ñooñu nga xam ne yéen a yor seen ab xaalis di ko parrainer ay làmb. Ñaari fauve yuy xeex, ndax ñii li ñu def démb yëfi fauve dëggantaan la ci signature bi, di sànnante ay seize, ngeen dem di leen parrainer. À côté ngeen bàyyi des initiatives comme le VAP muy nelaw quoi, te ngeen waroon koo suuxat. Donc lii rek gàcce la. Jub, jubal, jubbanti, jubóole, te yow mënoo jubóole ñaari mbër yooyu. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.